مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام.
رمضان رمضان رمضان.
Salaamaaleykum. Waa bi dañuy nelaw ah. Dama yaakaar ñëpp koor gi lañ.
Yaay, maam Jéena, maam Jéena.
Baa ngi fi Namoon naa la.
waay. Maam Jéena. Waaw.
Ana sa yaay?
Yaay yi ci biir, sama yaay.
Namoon naa la. Seen kër gi la sori na.
Koor gee tax.
Waay lay la.
Ay maam, namoon naa la.
Maa la raw. Waaye sama taawu jigéen bi laa gën a nam.
Ay maam.
Dëkk ba dee nga bokk.
Ay waay yaay, namoon naa la de. Ah, man moom maa ngi tànn moom.
Waaye yow moom sa saag bi moom.
Ah, saag bi de ab awantee ko def nii.
Ah yaay nag.
Buy dem rek ñëw àbb ma ko te mënoo bañ a able, boo ablewul ñu ne dangaa bon.
Yaay nag sa wax ji nag.
moo ko def nii
Bii nga
xam nga ni bokkut ak dëkk ba.
Ah, man de xam naa su may dem rek nga fexe maa jënd as sër. Ndax aw ma fu ma def saa yére de moom bu ma tukki fi mu ne nii ak mbuus laay am.
Yaay, waxal maam mu bàyyi waxam ji, ni muy waxee na ko wàññi.
Mayal sa maam ndox. Yaay nag sama Mooy yaay day woor.
Man damaa woo de.
Fàtte naa ne dangaa woor.
Ah, si koor la nekk.
Kon man maa woor nii.
Maa la wax loolu.
Yaay de yow da ngaa jeex sax.
Ah, nu may def koor gi ma jàpp ak liggéey bi.
Ah maam.
Yaay man ngaa woor doo ma koor dina ma Yàlla baal.
Dëkk ba daa métti de. Dëkk ba soqal wal dem ma sa ñëw togg añ ak réer.
Ii, man damaa mënoon naa laa seet si waaye damay toog.
Yaay aw ma denc saak balaa sama xarit yi di ñëw di ko gis.
Ah, moom kay xanaa saag bi kay ñaaw na, waaye su may dem rek nga jéem maa wutal as saag rek, su ma demee bu may dem sax di si def saa yére yi.
Waa baax na, léegi xam nga nu ñuy def. Bu ci kanamee da ngay màgg duyal la ndox nga xëppoo.
Yii, du ma ko laal.
Ndox yaay.
Laa ilaaha illallah, sama yaram a koy bañ.
Waaye yaay boo sangu noo def?
Déedéet. Du ma ko laal fenn.
Sama maam bi man moom, ah kii de moom.
Man kay bu ngeen bëggee man na maa raxas tànk ñetti ëpp rek.
Laa ilaaha illa, sama yaay yàqu na.
Man ñetti abdu doy na ma, dëkk ba ñetti abdu rek la ñuy def.
Waa ñu duggalal la ndox mi.
Jëru ko, ñetti abdu baax na. Raxas tànk yi, raxas loxo yi, kanam bi baax.
Ay man bi sama.
Waaw.
Yaay sa maam ji moom.
Sama nijaay nga xam ni yii rek la bañ bu ñëwee xool fu ma jëm ak moom.
Sa nijaay moom anamu?
Mi ngi ne sa ëtt ba, nañ dem bu nuyu.
Ah, moom laa fekk fee muy nelaw.
Moom de nelawul ndax léegi wax ak gone yi.
Moom daa mel ni góor gi da koo jàpp.
Yee, man moom maam Maam jugal, yow moom maam yow moom sa gan daa da.
yaay moom da nga jóg ñu dem.
Yaay moom xam naa sama maam kii moom ñëw ko gan mën naa yéen daal di dox.
Nijaay.
Wax naa la ni ma xam ma.
Mooy nijaay da ngay nelaw.
Waa kii saa sët ba.
Sama yaay.
Waa saa sët bi moom léegi màgg na di.
Nijaay ñu woo sama yaay.
Waa dëkk ba dee nga ko rek.
Yaay toogal.
Waa sëñ Baye na nga def?
Waaye maa ngi fi, gis ma jëlee sa
Ah, déedéet kay.
Jëlee nga ma ca Macky de.
Ah, déedéet kay. Xanaa kon Xanaa da nga doon gént kon?
Gisal ca Macky. Ah.
Da nga doon gént. Ah, man la sa goro.
Ça va, ci loo nekk? Maa ngi ci jàmm, yow mi nee naa la ba tàyyi baal ba ma ci nga féete ma ginnaaw. Kenn du féete ma ginnaaw, wax naa la ko ba sonn. Ëpp du yàlla sa
Nijaay bala ngaa xuloo loolu jàmm sa de.
Dinaa wax li ma ñor ba pare ndax loolu day paase.
Ah nijaay, War na koo changé.
ana mbokk ya? Bàyyi ñëpp a ngi ci jàmm.
Waaw waaw.
Ana waa dëkk ba, ana ñoom bëri? Ñëpp a ngi ca jàmm.
Waaw.
Jërëjëf.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant Yàlla, xanaa da ngaa génnoon?
Ah, man kay maa nga woon dëkk ba rek.
Ah, yow de gëj naa laa gis.
Man gëj naa Ndakaaru.
Li nga def de lu baax la, yenn saa yi nga jaar fi fanaan daw dem.
Ah, man kay gëj naa Ndakaaru, man Ndakaaru gëj naa fi yàgg na de. Waaw, maa la wax loolu. Ah, wax dëgg Yàlla noonu laa mën a waxee de moom.
En tout cas daal li nga def baax na. Mooy yëfi gor yéen.
Way waay, ay man sama yaay. Waay waay waay, seen dëkk bi. Waay waay waay, waay li ma doon.
Yaay li ay karo la.
Waaye li nga xamul ne karo dinaa la tax loolu mel ni laa lay dem waay ah.
Di nga daanu, wax ngaa wax a wax ba wow. Di nga daanu ba sa ma seen maam ji comme seto. Maa xalaat man xaw ma lu ma dugal ci yéen nag seen bopp yi wow.
Waaye nijaay yow mi laay wax.
Oo, sa nday nag mënu fee ñëw wax ba ñu bëgg a dee nga ñëw bëgg maa tóori wax.
Waaye yow nijaay kii mag la wala wéy na. Doo ma suturaal sax. Ma li may def ci kër gi na la leen sama yaay du ko xam ne di ma yóbbu dëkk ba, wax naa lu leer na.
Man de maa ngi nii.
Waaw baax na bu dee.
La ma xamoon jeex na fi réew mi toll.
Père, coow li bari na, dama xew.
Mënu ma ko de.
Waaw, sama maam bi fi ñëw.
Sama maam moom kañ la fi ñëw?
Sama maam bi léegi la fi ñëw.
Man maa ngi dallu si biir ngeen di coow rek.
Oo, dinañ coow.
Mu toll ni yow war a xëy liggéey ji di def ci kër gi, defoo ko di wax su loolu moom boo ko waxee sa ñàkk jom dong nga.
Xam nga ne Couvre-feu bi moo ma tee génn.
nañ coow de. Waaw kay, sa maam nag moo ñëw fi tuur ma wax ju du jeex. Yow nag foog nga wuti, ndax sa maam ñëw na, nee na daa woor si 30 fan la fi nar a def, te boole koog nag man mënuma boole woor ak woor ko koor ko métti bi ba pare sa maam bi xuloo du lu may def.
Xam nga yow, xam nga ne couvre-feu bi moo ma téye, mais bu doon couvre-feu bi.
Couvre-feu bi guddi la, du bëccëg.
Waaw, mais tamit kenn liggéeyatul. Kenn liggéey.
Kenn liggéeyatul mooy lan?
Liggéey amatul.
Lépp a ngi fi, loo bëgg a liggéey liggéey ko. Sa maam a ngi nii ñëw fi tuur may wax, maa ngi woor ba heure bi mu wax a wax ba
Waaw, baax na.
Yow moom nekk fa, yow moom dinaa jënd mbaam nga pataase.